Nekk na 200 aaya ak 80, dégg nga maam, ak juróom benn wala juróom ñaar wala juróom. Aaya yi loolu la. Baat yi nga xam ne ñoo jàpp aaya yooyu di 6000 baat ak 100 baat ak 20 baat ak benn mooy Baqara. Xaraf yi jàpp baat yooyu moom itam di 20,000 xaraf ak juróom ak 500 xaraf. Kon moom dara gënu ko gudd. Saar la woo xam ne am na 20 aaya yoo xam ne mansuux la ak juróom. Xëy da baj di guddal moo tax duñ joxoon aaya bu ne. Mansuux nag mooy aaya joo xam ne léeg-léeg mën nañu ko supprimer, atte bi doxatul te yaa ngi koy jàng, waaye soo koy jàng nag da nga am yool, waaye nag bu dara dul atte woon ci lislaam moom aaya boobu sharia day wax ne bii moom mën nga atte kenn. Te yëpp incha allah dana ñëw ci biir saar yi ñu koy joxoñ, buñ ko fàttewul di ko joxoñ benn par benn. Loolu moo ci nekk ci ay mansuux. Dégg nga? Di 20 aaya ak juróom. Saar la woo xam ne itam li ci nekk ci ay santaane bëri na. Ndax junniy santaane ngi ci, junniy def leen a ngi ci, junniy bàyyi leen mi ngi ci, junniy àtte ngi ci, junniy xibaar a ngi ci. Kon saar woo am solo la. Yonent bi itam daana sonn nit ñi pour ñu di ko faral di jàng seen kër, ndax dafa dàq seytaane. Te dañuy wax ne yonent bi dafa jàngale ne loo fi gis lu ne am na jigéen. Alquran nag jigéen ba mooy suratul Baqara. Comme ni sangi aaya yi nekkee ayatul kursi daan ci ñëw. Comme ni Madina yi nag la wàcc, bàyyil xel loolu. Comme Madina la wàcc nag, al ahkam as-shar'iyya dana ci laal lu bëree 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 bëri bëri. Nu ñuy wooree, jullee, aj makkaak, ñëw ci wàllu muamalaat ak takk sëyeeg, fase gaag, jëndanteeg, jaayanteeg, dig digal yooyu daal ak yeneen yoo xam ne saar yi bu ci paree gongo rek ngaa wax. Kon mago ñu dawandi. Bismillahi rahmani rahim. Alif laam miim. Ma ngoog de. Ñoom baara. Sama waa ji. Léeg-léeg waay waay woo ne yow xanaa baara sa doomu bàjjan la. Bari ki démb rek la ma ko nit mujjee laaj de. Kon maa ngi laa ziyaar baara. Ey tabarakallah. Kon alif laam miim, ñi ca bëgg wàll wa gën yomb, gën ca neex, dañuy wax allahu aalam bi muraadihi bi zalika. Yàlla sunu boroom moo xam li mu namm ci baat yooyu ak lim ciy joxoñ. Ànd ak itam Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu doon wax ne bépp téere boo fi gis am na secret. Te secret alquran mooy ubbitey saar yi alif laam miim, alif laam miim ra, alif laam miim saad, saad nuun, dégg nga maam, xaaf, façon yooyu. Donte nag ay façon mbir yu bëree bëri moo ci ne, moo ci ne. Am na ñu àgg ci seen digganteeg seen boroom ci wàllu sellal ak wàllu bëgg lu baax ak wàllu góorgóorlu ba gisatuñ fi dara lu dul Yàlla. Ba ñoom ñu am joxoñ yuñ ci joxoñ ne yii la ci suñu borom namm. Waaye loolu nag sax ñàkk kaa xam bu mu tax nga tënk nit ñi sax ñàkk kaa xam. Ñaareel ba itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog nga bàyyee xel ne ñu naa dem, waaw, ñu naa dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog nga bàyyee xel ne Yàlla da kaa joxoon ñetti xam-xam. Benn bi ñëpp a ci bokk yam. Benn bi xejj ye. Benn bi digganteem ak boroomam. Loolu nag yow mën naa dégg. Kenn ku ne Am na sa kër loo xam ne mënoo fexe fexe ba mu génn ci yow. Am loo xam ne lenn ci soxna yi nga gën a nopp nga koy wax, wala ñi nga xam ne ñooy say xarit. Am loo xam ne moom soo demee ci penc mi ñi ak ñëpp ci bokk yam. Léegi nag yenn ci yi nga xam ne sunu borom danga kaa xamal, bu fekkee ne nga xam ne ñennat la koy xamal, kon ñi naan nangam lay firi, est-ce que ñooñu bokkuñ ci ñennat? Kon li ñu bëgg wax foofu rek mooy sax ñàkk kaa xam bu mu tax nga ne kenn xamu ko. Loolu laa bëgg wax foofu. Da nga wax baax. Waaye ay junj la yoo xam ne daal, ndeysaan, toujours ñu nettali ci benn naar boo xam ne dafa ñëwoon ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, di ko wax naan: yéen fu ngeen toll laan cigarette dafa xaraam, tux dafa xaraam, fan la ñëw ci alquran? Sëriñ Babacar nag mën nga firi alquran? Naar bi ne xatta. Mu ne ko waaw, dama lay laaj firi li ma dégg. Naar bi ne bismillah, allahu alam bi mura, alif lam mim, allahu alam bi muraadihi. Sëriñ Babacar nag ah, firi lool waxa goo ko de. Est-ce que la ci yàlla na mu cigarette bokku ci? Est-ce que dafa wax lu lay xañ xaraam bi? Naar bi wee dem, xamul lu muy wax. Comme moom xamu ko, kon daanu na ba pare. Kon moo ngo waaye ay baat la yoo xam ne daal yenent bi moom Jibril ñëw na ci moom ne alif. Yenent bi, Jibril ne ko alif, mu ne xam naa ko. Mu ne ko laam, mu ne xam naa ko. Mu ne miim, mu ne xam naa ko. Te moom mi nekk ci diggante bi xamu ko. Léeg-léeg nga woo fi nit di ko yónni ci mbir. Ndiw nga ne ko demal, lu mu la wax rek nga ñëw wax ma. Léeg-léeg bu ñëwee la muy wax, moom mi nekk ci diggante mën na ko bañ a xam dëgg-dëgg xam ne, waaye yow mi yónnee woon da nga xam ne lii lañ la wax. Ndax arrahmaanu allama alquran jaa tax. Kon Jibril moom waase la ci lantinoor la rek. Kon ñu ko ñu dem. Suñu borom ne zalika lii te waxul loolee. Yee baara, xam nga loolu nu muy demee, ndax ñetti façon junja am di, n'est-ce pas? Ah baara, yow mii ni ma la gisee nii, affaire bi rëcc na de, rëccul. Suñ paree na danaa wax lu dox lépp rëcc, lu wax desee dara, suñ paree naa la ko wax. Léegi xam nga boo joxoñ lu jege lii ngay wax ci wolof, lu diggu doomu lee, lu sori lële, wala déet? Comme ni ngeen naan haada, ah, zaaka, zalika. Te téere baa ngi nii nga tiim, mun nañ laa lële te yaa nga tiim. Kon junj gi islam. Kon zalika lu tax mu junjee ko junjunu lu sori, maanaa tam nekk lu jege, junjunu martaba la. Wane lu kawe la, lu yëkkati ko, lu foor a foor a foor la. Loolee la jublu ci. Loolee la jublu ci zalika bi. Dégg nga wax bu baax. Est-ce que nekkul ne? Waaw. Kon zalika lii nga tiim nii di ko jàng nii tam jegele lool. Alkitaab moom dong ngay téere ba de. Waaw, moom rek mooy téere boo xam ne sikki sàkka du ci am. Mooy téere bi Yàlla wàccee jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa rayba, déet benn xeetu sikki sàkka wala ak dut guy wane ne ci Yàlla la bàyyi ko, amu ci. Gis nga bu dawaloon jaar ak majruur ji baar, bu fekkoon dafa jiital fii jaar ak majruur jële ci kanam, fii jële, su ko jiitaloon dañ ciy dégg ne mënees na cee sikk. Waaye sësale gi mu sësale rayba gi ci laageeg li muy jëf day war ne benn xeetu dut, benn xeetu sikki sàkka amu ci. Ah, dégg nga ko? Benn xeetu sikki sàkka amu ci. Bu ci buy waral loo xam ne mënees na kaa yàq daal, bu wane ne ci borom bi la jógee, amu ci. Laa rayba fii. Alquran nag hudan, ak njub la, wala aji gindee la ci ñan? Lil muttaqiin, ñeel ñi nga xam ne dañu ragal seen boroom. Ah, ñi ragal seen boroom nag dafa xeet séddale ko ci ñetti catégorie. Bu ñoom Baara bi am na, bu ñoom Maam Saïd bi am na, bu ñoom Mouhamed Ehe am na, boobu it mooy bu mu këmbee kawa bi. Am ñoo xam ne seen ragal Yàlla mi ngi yem ci wattu seeni cër. Am.
Am ñoo xam ne seen ragal Yàlla mi ngi ci wattu seeni xol ba du def benn ñaawteef. Am ñoo xam ne seen ragal Yàlla te mooy bu mujj bi. Ah, suma sëriñ yow noo tudd? Ah, way tudd yaa fi remplacé Mouhamed de. Ah, kon dañ boole rek di ma bësal noonu. Tabaarakallaahu. Am ñoo xam ne mooy dañuy wattu lu dul Yàlla daal amuñ ci soxla. Boobu mooy bu mujj bi. Kay. Dégg nga? Kon alquran hudan njub la. Téere la boo xam ne day gindee lil muttaqin ñel ñi nga xam ne dañu ragal seen boroom. Ragal ko ci zahir, ragal ko ci baatin. Waaw. Am ñoo xam ne comme ñoom baara ñooy toll fattaqullah mastataatu, ci martaba boobu lañ toll. Am ñoom ñi nga xam ne ñoom maam Saïd ñi ñu ngi ci fattaqullah yaa ulil albaab. Ah, ñoom Muhammad ñii nag ñoo àgg ci ittaqullah xaqa tuqaati. Boobu mooy martaba bi gën bee kawe. Boobu moo gën kawe. Waaw kay, noonu la. Ma ngoog. Kon hudan lil muttaqin. Mu commencé nag indi ay leeral. Mu mel nag waaw, ñen ñooñu ragal Yàlla ñi, ñooñu ñooy ñan? Te at taqwa, ku demee ni Seyda Omar daan wax ne moo di moytu. Soo jaaroon mbedd wala nga jaar ci barab boo xam ne luy taqeeng fa, wala luy saltaleeng fa, wala luy jamee fa, na ngay moytoo ba lay jame du la jam, lay taqale du la taqal, lay gaañe du la gaañe, nga xam ne yaa ngi moytu sa kéemtalaay kàttan. Ne loolu mooy taqwa ci santaane Yàlla yi. Seydina Omar loolu la wax. Ñi mel noonu ñooy ñan? Mu ne alladina mooy gaa yi nga xam ne yuminuun, daanu gëm dëggal bil xaybi. Kon foofu it séparé na fi ne jëfi ñetti xeeti jëfa am. Jëfi xol dafa am, jëfi jëmm, ak jëf ci alal. Ñett yooyu lay taxañ foofu ci aaya yi. Dégg nga? Yuminuun, way gëm lañu bil xaybi, ci lu fàddu. Kon loolu lu koy def mooy amalul xalbi. Xol moo koy def. Wa yuqiimuuna, ñuy taxawal as-salaata, al iqaama la wax nag. Ndax alquran moom toujours noonu lay làkkee, aqimi salaa wal muqimi salaa. Wane ne julli boo koy def da nga koy waajal. Te na ngay tuuree ndox ma. Ndax ndox mi ngay siwa set na wala setul. Na ngay jàppoo, ndax njàpp mi jaar na yoon wala jaarul yoon. Yére bi nga sol. Loolu ci iqaama bi la bokk. Teewlu ga. Comme la la Seyxul Haaj Maalik Si radiyallahu anhu jàngaloon rek. Wa qad yusibu aarida insani wa ma akmala salaata li rahmani. Seydul Haaji Maalik ne léeg-léeg nit dana julli ba ñaari ngaamam yëpp bejjaaw weex tar, te du matal Yàlla génn julli. Lay indi loola nag mooy mën na yàqoo ca na ngay tuuree ndox. Mën na yàqoo ci na ngay jàppoo, mën na yàqoo, mën na yàqoo. Kon étape par étape la. Ba dégg nga loolu baara? Ma ngoog. Kon iqaama la wax. Boo gisee mu ne fa waylun lil musalliina kay, allazina an salaatihim saahuun, defuñu iqaama bi moo tax. Seetlu nga wax kay bàyyi. Yuqiimuuna, gaa ñu taxawal. Ah, man maa ngi riir, teel naa riir kat.
Yuqiimuuna salaat.
Ah, wa yuqiimuuna, ñuy taxawal. Asalaata, julli mooy li nga xam ne condition yi mënul ñàkk ci julli yëpp dañ koy def. Loolu boo xoolee, jëfi jëmm la, yaramay julli. Mooy def mouvement yi, di sëgg sigi, taxaw kàbbar, jàng faatiha, yooyu jëfi wax la. Xam nga jëfi jëmm la. Waaye wa mimma razaqnaahum, lenn ca lañ leen jox ci wërsëg, doole, xam-xam, alal, xel mu rafet, yépp yunfiquuna. Bul jàpp ne dépasse bi dafa yem ci laal sa poos rek joxe di. Boobu gàtt na. Léeg-léeg nga dem ci conférence wala gàmm wala ndaje, am na ñoo xam ne seen doole mooy nañu taxawalee baas ba, di jàpp ci weñ yi, ràncale sees yi. Loolu mooy seen infaax, ñoom foofu lañ toll, bu leen nga xeebal. Am ñoo xam ne seen poos la ñu soxla. Seetlu nga wax. Kon boo ko tënkee ci laal poos joxe rek, day gàtt bu ëpp. Mën na gën a yaatu noonu nag. Yunfiquuna, dañuy financé ak a dépensé. Dégg nga, ci lenn ci li leen suñu borom jox, ñu ko ciy def ngir bëgg Yàlla kese, nga xam ne gisuñu fi lu dul suñu borom subhanahu wa taala.
Ndax jàpp nañ ne loolu it da koy yokk. Yunfiquun. Walladina mooy gaa yi nga xam ne yuminuun, daañu gëm. Daañu gëm. Bi ma unzila, ca la wàcceef na ko. Ilayka, ci yow Sayyiduna Muhammad. Alquran jii ñu wàcce, ñoom de duñ ci am genn nag nattable. Dañu gëm ne lii waxu sunu borom subhanahu wa taala la. Ak téere yi ko fi jiitu woon it dañu koy gëm, nangul ko. Wa maa unzila, la nga xam ne wàcceefoon na ko. Min qablika, li la fi jiitu woon yow sallallahu alayhi wa sallam, daañu ko gëm. Mooy Tawraat, Injil, Zabuur ak téere yi Yàlla wàcc yépp, duñ ci am benn lu ñuy dut, dañuy gëm lépp, nangu lépp. Too bil aaxira, ci àllaaxira itam, xanaa doyoon na. Mu ne hum ñoom yuuqinuuna, way wóolu lañu ko, way xam lañ ne àllaaxira am na. Ba tax na lu ñuy jëf, Yàlla lañ ciy jëflanteeg, waaye duñ ci jëflanteeg dara. Gis nga saaru xasr boobu mu def foofu. Wa bil aaxirati, nga ne waaw, mu ne hum ñoom day yuuqinuun. Waaw, amul benn sikki sàkk daal buñ ciy sikki sàkk. Gëm nañu dana am. Da nga ko baax. Sunu borom ne ulaayka, yooyu la gaay mel nii ma wax de, xaw ma kan de, waaye ñoom alaa hudan moom. Ñoom de wóor na ma ne ñu ngi ci njub, ñu ngi ci gindiku, ñu ngi ci lu leer naññ loo xam ne amul benn sikki sàkk. Min rabbihim, bu bàyyi ko ci seen borom, wóor na seen tànk moom fiñ ko teg foofu la. Wa ulaayka, yooyu la gaay, hum ñoom kese laa wax de, mu xasru ko ne al muflixuun, ñoom dong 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 ñoo texe, ñoom dong mucc. Gis nga mbiri jullit yi ni mu leeree, ñoom seen mbir leer na, aay yi bëriwu ci, ñetti aaya, ñeent, juróom la wax ci ñoom génn. Ñëwal ci deuxième partie. Nee na inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañuy weddi seen boroom, sawaun aji yemoo la, alayhim ci ñoom, a anzartahum, moo xam xupp nga leen wala xuppoo leen ci lii nga indi, ñoom daal demuñu. Képp ku fi Yàlla indi, nu weddi ko, kontur ko, ba li leen dal dal leen. Waaw, a anzartahum, moo xam xupp nga leen. Waaraate yi moom lu mu bëri bëri ak lu mu sell sell, sunu borom daal yàq na seen déggeekaay yi ngir bidaa yi ñu jëfandikoo, ngir aada yi ñu jëfandikoo, ngir xeeti bànneexi, xeeti lënt lënt yi ñu jëfandikoo, tax na ñoom seen connexion mënatut a dox. A anzartahum, moo xam waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, ñaar yooyu daal ñoo yem. Ah, mu ne ko lu tax? Mu ne fahum la de.
Laa yuminuun.
Laa yuminuun. Am na du laa yuminuun, kon du ñu gëm mukk mukk mukk. Ndax seen gëmeekaay yi laa yàqu. Ya waroon a gis dëgg, xam ne lii mooy dëgg, yooyu laa fexe ba mu paan. Qulubul aarifina laha uyunun tara ma la yura li naazirina wa alsinatun bi asrarin tunaaji taxibu an ilkirami alkatibina. Ñoom baara wax loolu de. Wa ajnihatun tatiru bi xayri riisin ila malakuti rabbil alamina. Kenn mësul dégg loolu. Mu ngoog, ndax ñoom foofu mooy seen tolluwaay. Ndax léppay nangu. Bu xol bi xasee nangu, lépp nangu, waaye boo xasee gànt, yéen di jàngale ko ci beneen xadis bi. Nee na xol yi gaa yi nga xam ne dañu xam seen boroom, dafa am bët yoo xam ne ci la ñuy gisee wëlis bët yii sama classe gi yor. Ak làmmiñ yoo xam ne ci la ñuy deyaaleeg suñu boroom. Te jamono ba ñuy deyaaleeg kiraaman kaatibiin sax duñ ko fekkee. Ñu am mbagg yoo xam ne moom la ñuy naawee, te mbagg ya du mbagg yi laaf nii, maanaam amul ay dunq daal, maanaam. Jëm fan? Ilaa malakuti rabbil aalamiina. Miin nga foofu. Suñu borom ne xatama, taxaw jotagul wala? Xatama linkaañ na. Linkaañ nag mooy sakk na rek. Tëj na ko kàpp, amul benn yoon bu muy jaar pour agsi. Lu baax amul benn yoon pour muy jaar pour agsi. Linkaañ na allahu Yàlla ala qulubihim, ca seen xol yooyu. Ba mënatu a dégg dëgg ba yiw, wala gis yiw ba xam ne lii mooy yiw, nangu ko.
Mënatu fa am. Wa ala sam'ihim, wala linkaañ na ba tey bu la neexee, ala sam'ihim, ci seen dégg-dégg ya. Sunu borom nee ne yàq naa seen nopp yi, seen écho yi yàq naa ko, baaxatul. Yéppaan mënatuñoo dégg lu leen di jariñ. Dégg-dégg ba xam ne lii mooy dëgg ba njariñoo mënatu ne. Wa ala absaarihim, nekk na ci seen bët yi itam, xisaawatun, ay xeeti muuraay yu foor a foor. Déggal ma loolu rek, xisaawa, ay xeeti muuraay yu garaaw. Gis nga baat bi, ñàkk googu mu ñàkk liif ak laam, affaire la. Mooy xeeti muuraay yoo xam ne xeeti bokkaaleeg, xeeti rëy ak xeeti ngistal ak xeeti nangam nangam ak xeeti iñaan ak xeeti soxor ak xeeti siis ak yëpp. Wa ala absaarihim xisaawatun. Kon baat bi moo tax ma la xeeti muuraay yooyu. Walahum, ñeel na leen ëllëg, adaabun, ay duma, azimun, yu màgg lool. Gis nga ba mu paree ci naafeq, xaw ma yéeféer yi, ñi nga xam ne seen mbir leer na, ñi ngi nekk ci côté càmmoñ bi, ñi asaabu shimal, seen mbir leer na, jëfewu ñuy mbir. Ma waaw, walahum adabun azim. Mu pare ci ñoom, ñu ñëw ci ñi nga xam ne nag li ñuy xeeñoo diwunu ko. Ndax benn waykatu arab daf ne: man taxalla bi gayri ma huwa fiihi fa daxal imtihaanu ma yaddaihi. Képp koo xam ne dangay wene wane lu nekkul ci yow loo takkaawu, ah, indal imtihaan yukramu aw yuhaanu rek. Waaw, loolu sëriñu baara ba waxoon. Wala baara du ko mooy su sëriñ. Ngoog. Dégg nga, te mooy naafeq yi, dana ci wax lu sori nag. Bàyyil xel ne saar yi nga xam ne moo wàcc Madinatul Munawwara, lii di ahlul kitaab, di yahud ak nasaraan, dana ci wax ak ñoom, affronté leen affronté bu métti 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 métti, feeñe liñ daan nëbbu yëpp, teg ko ci kaw pénc bi, wane na ñoom ay kooba piir lañu. Waaw, naafeq yi itam sunu borom it dana leen joxoñ ne yéen it ci kooba yi ngeen bokk. Waaw, ndax la ñu kolonte woon ak sunu borom ci seen téere ba lépp dañ nekk yàlla banding ne yàq bu naqari. Kon du ñëpp. Wa mina naasi, am na ci nit ñi, du ñëpp, man koo xam ne yaqulu, danaan: aman naa, gëm nañu, billaahi. Lii lay wax de. Léeg-léeg nga gis koo xam sa waay gënoo fi gëm kenn yàlla, ndax ko fay julli kenn lu fi indi loolu, bëgg na dugal ak caay-caay. Te ñaare koo bëgg a wax dëgg, léeg-léeg loolu lay tegal pour doo mën a bëtt baaraas boobu. Te du noonu. Am na ci nit ñi, kon du ñëpp. Man ko am fi mu taxaw ne yaqulu, dafa wax ne aman naa, gëm nanu, billaahi, ci yàlla, wa bil yawmi, ak bis ba, alaaxiri, bay aji mujj, ne gëm na ko, ne gëm na yowmal qiyaama. Te fekk ne wóor la tax muy wax loola, danga def rek pour mbubboo ko. Loolu nag noonu mu amee ci diine ji, loolu la amee ci syndicat yi. Gis koo xam day bokk bokk lu ci benn syndicat pour am intérêt mi muy sàmm. Nga léeg-léeg nga gis ku bokk ci benn parti, di fa bokk bokkulu, jënd carte parti baag yëpp, waaye fekk ne dafa am intérêt yu muy sàmm pour bañ lan ci moom parti ba wala ka jiite yëf ya indil ko ay cóol cóol. Loolu dafa daloon naafeq yi. Noonu la amee ci daayira yi, noonu la amee ci mbootaay yi, association yi. Foofa dem noonu nga fay fekk. Kër sëriñ yi boo fa dem loolu nga fay fekk. Kuy wane ne foofa la bokk te bokku fa. Yow nag boo ràññewul yaakaar ne ñëpp foofu lañu, yaa ngi ci njuumte. Suñu borom ne waxuñ dëgg. Wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniin, ñi way gëm. Gis nga jumlatu lismiya bi mu indi, dafa naal ñoom daal lii ñu wax nii, gëmuñ benn yoon, mosuñoo am ngëm gu set mukk mukk. Waaye nag xam nga li problème bi mooy ni jullit ñi mel daañu ko mel, na mbootaay ga ñuy nuroo daañu mel. Bu ñu sol mbaxana mu gudd, daañu sol mbaxana mu gudd. Bu ñu sol ab baylaat, daañu sol baylaat. Bu fekkee ka nga mbootaay ga nga bokk dafa cëkkal, nga cëkkal, def asi koppati, bàyyi ci kim si muy kalang. Yooyu yëpp da ngay gis. Loolu moo indi woon waykat ba ne: amal qiyaamu fa innaha ka qiyaamihim wa ara nisaa al xayya gayra nisaiha. Gis koo xam ne sëriñ sëriñ lu di wax ndànk, du bëri lu wax, sol mbaxana, grand mbubu, def système bi daal, li nga wax téye système bi, poñe système bi bu baax.
Fekk ne rek daa amul bëgg. Bukki bu sàngoo deru bëy la. Bukki nag bu ñëwee ci biir bëy yi sàngoo deru bëy, bëy yi ku ci moytuwul moom lay reeree. Maa la wax lii. Waaw, ma nga lii gis nga ñun ñoo xam nga ni ñu koy dund, moo tax mu neex a wax. Te la kañ la ko suñu borom waxoon? Te jàppale nag aay ji saa buy jug, ñun ñi ñëpp fi toog, kenn ku ne am nga ci sa déggin bu wuute man bi may joxe, boo xam ne mën nga ko ci indi sax, boo xam ne da nga ko ci déggee bokkut ak man li ma xam, wala li sama xel daj bokk. Loolu nag ma ngoog. Wa maa hum bi muminin. Te lañ ci jublu kat, yuxaadi'uuna, dañuy jéem a nax. Donte mu faal la, waaye Yàlla amul ku muy nax. Waaye ñoom ñooy jéem a nax Yàlla. Di am yu ñu koy gëmloo, jàpp ne yooyu mënees na caa jaar pour nax borom bi. Te fekk na borom bi du ko ñuy nax ci yooyu. Du ko ñuy nax ci yooyu. Dégg nga? Alqadu nag mooy nëbbu mbir, ci la maqda bàyyi ko bi tekki pantre. Loolu jàng baara yow ni mu la gisee nii ak yëf yi rëcc de, sama xaalis rëcc de. Dégg nga? Xaw nga pantere ñaari soo ko defee làqookaay la. Waaye ñoom jëmmi ngëm gi lañ jël def ko mu taxaw taxawaayu pantere. Làqu ci biir pour bëgg a doxal la ñuy doxal. Pour sàmm seeni intérêt ba buñ ñii ñu ko sekkat bañ leen a yàqal dara. Moo tax ñu ne ña ngay jéem a nax, xam nga Yàlla moom xam na li xew. Xam ne kenn mënu ko dóor. Sooy dóor nit ngay dóor, waaye doo dóor Yàlla. Allah Yàlla ci seen jëf yi. Te fekk gëmuñu ko, seetlu. Wala dina amanu, ak gaa yi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Mooy ñi gëm Yàlla dañ leen di weñal ne ñu ne yéen a yem. Ni ngeen di demee jàkka ni la ñuy demee jàkka. Ni ngeen di demee daayira noonu la ñuy demee daayira. Ni ngeen di wuyu ci association bi noonu lañ fay wuyoo. Te du dëgg, te fekk seen intérêt bopp rek la ñuy sàmm. Suñu borom ne hey, tappale baaxul. Wa maa yaqda'uuna, naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp kepp kepp. Mooy sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Bu poussière bu wuree, ah, daañoo xam. Tabaarakallaahu, ku war mbaam ak ku war fas. Léeg-léeg nag bayit boobu nit taxaw ne Seydi Hadj Malick wax, bayit boobu koy moo jiit Seydi Hadj Malick. Waaw, léeg-léeg dana indi na ko ci téeréem nag. Waaye ba mu ko fay indi waxul xultu de, xaala la wax. Te góor gi bu saaxo am na lu mu daan wax ci diggante xultoo kii laa xaala. Nee na xultu mooy ma ne. Xanaa loolu leer na. Nee na xaala nag ku la sonal nga wax ki wax wax bi kan la. Waaye xii la boo doon rey waa ji du wax dara lu leer. Nga kon naxuñu illa anfusahum. Dafa mel ni rek jaaxaan di tuur ndox. Ci kaw kan lay dellu? Borom jeex na, c'est fini. Kon nag nit lu mu fiy def ci àdduna bi, lu fi jar ngistal, lu fi jar leneen, motu ko boo ko xoolee. Ndax li nit ñi naan kenn defalul kenn dara, kenn ku ne loo def, lu waay def rek boppam. Loolu ni mu nekkee dëgg, wala dañ koy wax sa waay seetloo wuñ ko noonu. Xam nga léeg-léeg nga ñëw tabax jàkka, nga yaakaar nit ñi nga defal, defaloo ko nit ñi de. Yiw yi ku muy fekk, yiw yi kan lay ñeel? Yow ma ko fa def la lay ñeel. Jox nga nit yére, bu yaakaar ne nit ki nga ko defal de, xëy na nag daal la sant ndax teraanga la seen diggante. Waaye nag bu ca fay amee moom, def gi nga ko def yow dañ la ci fay ca loola. Du dellu ci waay, fay bi du dellu ci waa ji, yow moom lay dellu, yow ma ko def. Kon man amila saalihan fa. Baara, yow li ñu war a wax dafa bëri de. Suñu borom ne wa maa yash'uruuna, yaay yëguñu ne ñi ngi nax seen bopp. Di xëy ci mbir, di ca suba, di ca ngoon, di ca gont. Te rek tabaarakallaahu, ndeke yaa ngi nax sa bopp te yëguloo ne yaa ngi nax sa bopp. Ne fi qulubihim, nekk na ca seen xol ya, maradun, feebar. Ay xeeti feebar yu bëree bëree bëri ci nekk na. Feebaru naafeq, feebaru sikki sàkka, feebaru weddi Yàlla. Ay xeeti feebar yu bëree bëri moo nekk ci seen xol ya. Ngistal ñëw, iñaan ñëw, rëy, lépp loo xam ne day naqaral sa diggante ak sa borom rek, xeetu feebar la ci diggante nit ki ak boromam. Feebar la nag boo xam ne jumtuwaay yii nii duñu ko gis. Waaw, yaay dem ba yëg ne lii yor nga ko, Yàlla baaxee la, ah, nga dem ci nit Yàlla mu teg la ci ak sa yëf ya dañ. Waaw, la yoo xam ne boo koy jëfandikoo, ah, tabaarakallah, loolu mën na dañ. Fa zaadahum, dolli na leen, allahu, Yàlla sunu boroom, maradan, geneen feebar, te mooy alquran mi dikk wàcc ci ñoom, Di feeñal lépp luñ nëbboon doon wane ne ñoom gëm nañ ko te gëmuñu ko. Zaadahumullahu maradan. Su borom ne walahum, ñoom daal am nañu adaabun ay duma alimun yaa ay ci tar yu garaaw yu leen di métital yoo xam ne tabaarakallah. Da leen ko yóbbee nag mooy bi maakaanu ci saabu la nga xam ne nekkoon nañu yaksibuuna di ka weddi ci yenent bii te wax gi ñu wax ne gëm nañu te gëm nga dëgguwul ci ñoom tabaarakallah. Wa idaa qiila bu fekkee waxeef na lahum, ba léegi gis nga naa fekkee seen discours ni mu guddee ndax dañoo leer réewul. Dama seen fële kaamil ba xam. Wa idaa qiila bu fekkee waxeef na lahum ñeel leen ne leen laa tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf si. Laa tufsidu bu leen ruube fil ardi, bàyyi leen ruube bi, bàyyi leen yàq, bu leen weddi yenent bi. Kon yàq bi gën a mag ci kaw suuf mooy weddi gi ñu weddi yenent bi. Ak ku fi nekkal yenent bi soo yëgee mooy kiy dox diggante nit ñi ak ngëm, comme xeeti secte yi am ak xeeti dégg nga maam franc-maçon yeeg xeeti yooyu yëpp day dugg laa tufsidu fil ardi. Dégg nga wax bu baax. Lépp luy gàllankoor nit ñi ba seen ngëm yàlla du rafet, seen diggante ak seen borom du rafet rek, yow may def loola bokk nga ci ifsaan bi. Suñ leen waxee loolu nag bàyyi leen groupe bi ngeen di dugg di yàq. Xaalu ñu ne loolu day am ci groupe WhatsApp yi, am ñoo xam ne mooy loolu. Xaalu ñu ne innamaa nahnu duma lu dul ñun daal, xool rek niñ ko tënkee, yeew ko ba mu nag modd. Xamal ni ñun daal muslixuuna wayi yéwénal lañu, amuñu kàttanal pour yàq. Hein?